Yàlla mooy Sëriñ Tuubaa, sama yonent mooy Cheikh Ibra Fall. Yóbbu leen ko fu leen neex, man jotiwuma ci Yàlla, jotiwuma ci Rasulullah. Cheikh Ibra laa bëgg a jot, ma jotal ma sëñ Bamba, ma toog benn barab di leen xaar. Nun jëmunu fenn ful ci sëñ Tuubaa. Yàlla ak Rasulullah li ñuy màgg màgg bàyyee nañ kook sëñ bi, ci sëñ bi lan yem noonu. Man Yàlla rey ma képp la may defal, li ci des lépp sëñ Bamba ba koy defal. Bu nu ragal. Parce que maa dégg naa sëñ bi Yàlla, jullit yi ak murit yi di def taabal di dal ci kawam di ko saaga. Man leen ah, jaamu ji leen Yàlla. Sëñ Tuubaa sun borom ku mu tiital jaamu woo Yàlla. Sëñ Bay Sax da ko daan wax Cheikh Ibra du tiit, Ceerno du tiit, Cheikh Anta du tiit. Sëñ Bamba Yàlla ju set wicc la. Internet baa ngi nii, nan ma tontu, ma tontu wat leen. Sëñ Tuubaa kawteef la, lu kenn xamul la. Moo ne ku dul Yàlla doo Rasulullaay xamuma. Di dem ba yàgg mu ni ku dul Yàlla aji bind ji xamoo ma. Ku ko bëgg a xam fenn. Sëñ Tuubaa nan ciy bégalante rek te buñ ko wut a xam. Kenn mënu koo xam. Ëllëg rek. Te bu ëllëgee bu génnee loxo dina dem gémmiñ te du ànd kub tib. Sëñ bi jaaxal na ñëpp. Waxuma la nit ci tey yii nag. Baye Ndongo, maa ngi lay nuyu, dégg naa sa kàddu. Di nuyu Cheikh Ibrahima Thioune.
Bismillahi irrahmani irrahim. Alhamdulilahi rabbil alamin, wasalaatu wassalaamu ala ashraf al anbiya wal mursalin, nabina Muhammad wa ala alihi wa sahbihi ajmain. Encore beneen murit. Murit moo fi wax di sëriñ bee sàkk Yàlla. Murit moo fi taxaw wax ni daal sëriñam moo gën Baqara ba Naasi. Murit moo fi taxaw wax ni chaise sëriñ Muntaxa ba muy toog moo gën Baqara ba Naasi. Te xam ngeen chaise nit lan la fay teg? Nit tegu fa loxo, tegu fa bopp, tegu fa tànk. La nit di teg ci chaise xam nañ ko. Mu ne loolu moo gën Baqara ba Naasi. Am murit moo fi taxaw muy sëñ Modou Kara ne sëñ Tuubaa moo sàkk asamaan ak suuf. Ab murit moo fi taxaw di Béthio Thioune ne sëñ Tuubaa moo gën yonente bi. Yeneeni pa murit tamit fësal fi ne sëñ Tuubaa moo gën yonente bi. Sëñ Sambay wax na fi ci vidéo bu leer, mu wax ni Yàlla jël na sëñ Tuubaa teg ko ci mboolem yonente yi. Am murit moo fi taxaw wax ni Yàlla xaaj na nguuram ci digg bi jox ko sëriñ bi. Waaye bu leen fàtte tamit ni seen sëriñ bi ñoom murit yi ci boppam moo bind ci ab xasiida li baaxin li maaxi bashirin ne Yàlla jël na nosu jaami teg ko ci loxoom. Nos soo ko waxee rek mooy nos day ànd ak ruu. Nos mënul dem bàyyi ruu, ruu mënul dem bàyyi nos. Comme boo ko firee ruu tamit ni nga ko firee juumoo. Kàddu yëpp ci ay murit ko xëy dégg. Murit moo taxawaat tey ab xaj bu ñuul kukk bu amul benn leer taxaw fii ne sëñ Tuubaa mooy Yàlla, ne sëñ Tuubaa moo ko gënal sax yonente bi, ba di ko bàkkoo nag dinaan maa tey daf maa tey. Waaw, parce que xam nañ ni commissaire u charia amu fi. Gis nga lu ñu nekkee ni reewande kese la, du dara. Wallahi bu ñu xamoon ni yenn wax yi buñ ko waxee dañ leen làpp ba ñu nooy, wallahi duñ ko wax. Réew lii reewande donga leen dal, du daanu, du bëgg sëriñ bi, du dara, reewande kese la. Ay paayu réew ñoo bëri Sénégal, moo tax Sénégal moo avancé. Sénégal dafa bëri ay paayu réew, ay mag yu réew, moo tax fenn duñ ko dem. Xam nga dëkk sax xale yi la ñu xamee war reewande, mais ñu dañoo am ay mag yu réew yu xamadi di wax la leen neex, moo tax fenn duñ ko dem.
Ok, sa sëriñ mooy Yàlla. Bu dee sëriñ moom mooy Yàlla rek, nañ jàpp ni Maam Jaara moo jur Yàllaam. Bu dee sëriñ mooy Yàlla rek, Maam Jaara moo jur Yàlla ba muy jaamu. Benn. Bu dee sa sëriñ mooy Yàlla, Maam Mor Anta Sali moo jur Yàlla ba muy jaamu moom. Yàlla ba mu war a jaamu moom, moom moo ko jur, du ko jur ba pare après war ko jaamu. Sa sëriñ mooy Yàlla, mooy Yàlla boo xam ne am na 33 femmes, mooy Yàlla bu boole ñaari sœurs yu bokk ndey ak baay. Te ñun Yàlla ba ñu xam de lam yakun lahu saaxiba, amul soxna de te amul àndandoo. Ñun Yàlla boobu lañu xam. Sa sëriñ lu ñu nettali ci ay doomam, li ngeen di wax yéen waxkat yi murit yi, nee ngeen am na luy tolloog 66 doom. Yàlla de lam yalit, jurul kenn. Sa sëriñ bi ngay wax de moom de faatu na, te Yàlla de huwa alxayu alladi la yamuut, mooy aju dudd bi nga xam ne du dee mukk, du faatu mukk. Te sa sëriñ de yéen nee ngeen xabroom mu ngi fii Tuuba, yéen a ko wax, yéen a wax ni kañuy ziyaare foofu moom la, moo fa tëdd. Comme Yàlla boo xam ne malakul mooti moo ko faat, Yàlla boo xam ne ab jaamam moo ko faat, xanaa Yàlla bu jaamam di jël ruwam, malakul mawti jaam la. Bu dee sëñ bee Yàlla, comme Yàlla bi da jaamam faat na ko, jël na ruwam. Sëriñ bee Yàlla, ab Yàlla boo xam ne ay jaamam ñoo ko téye pendant 30 ans et quelques di def ci moom la leen neex, muy tubaab yi. Gis ngeen yéen, xamadi rek moo leen jàpp ak rewante. Seen sëriñ du dara, nit la woon bu doon def li ñu ci def, di lekk, di naan, di dem ginnaaw kër, di tekki tubéy ni ñëpp, di ko yeneen góor yëpp di defee ak seeni soxna. Waxu reewande léeg-léeg am nañ yenn façon tontu yu xaw a mel noonu, parce que yéen gis nañ ni yéen waxtaanee xikma amul njëriñ. Yéen lu leen di gën a metti, lu leen di gën a metti mooy bu ñu tontu seeni sëriñ ba indi loo xam ne dëgg la, loolu da leen di metti. Da ngeen jàpp di wax day ñàkk teggin, te pourtant wax jooju dëgg la, te yéen ay fen ngeen di def. Sa sëriñ du dara, du tus, nit la comme nit ñi. Am na ñuy dund jamono ji ñoo ko gën 100 yoon ca Yàlla. Sa sëriñ ay tubaab ñoo ko téye di ko nabb nabbee, fu leen neex ñu dugal ko fa, yóbbu ko fa. Ndaan ko dugal, dañoo bëgg nga dugg ci bato bi mu dugg, dañoo bëgg nga dem nga mu dem, dañoo bëgg nga dem mbaayom bi mu dem. Ba mujj gi nan la def? Négocier ak tubaab bi la def, masla ak ñoom la def, ba jël doomu Ibra Faal yóbbu ko première guerre mondiale, kenn alal jox leen, masla la def, masla ak ñoom, ñu tabaxal ko jumaa ba ca Njaareem. Bu leen ñu fontoo, moom moo leen nit ñi gën naa leen ngeen wax seen wax yu mel di ngeen dëgg tontu di ngeen noo xaaral rek. Allahu a'lam, wa sallallahu wa sallam wa barak ala nabina Muhammad.
كما قال عز وجل: ولقد وصينا الذين أوتوا.